Gi rek samp sa yeneen jën teg ca sa ngarnañ di ca tëdd. Loolu doyoon na. Boo bayee sa dugub, def sa laax, sàkk ci guy yi def ci, wala sàkk ci daqaar def ci, boo amee gan sax rusuloo koo taajal loolu. Bu ngoon jotee nga def sa cere neen, boo ko bëggee rek nga rocc ci xobi garab yi def ci. Loolu doyoon na dund bu njëkk. Xam ngeen ne loolu doyul leen léegi. Léegi dem ngeen weeg ku ci nekk lal lalu tubaab lay tëddee, di jéem a tabax néeg, dindi ñax mi, di jéem a def seng, booy tukki bëgg a war automobile wala ci sa saret, booy lekk bëgg a lekk ceeb. Kon dépense bi yokk na bu baax, liggéey bi itam war na yokk. Ñi nga xam ne ñoo doon dund dund bu njëkk ba, seen matériel yi mbay yëpp moo doon semmiñ ak daba ak ileer ak konk, jeex. Léegi ku nekk bëgg naa am sari, bëgg am ay nag yu koy xëcc wala ay mbaam wala ay fas. Kon bi nga xamee ne bëgg-bëgg yi yokku na, dépense yi yokku, bu liggéey bi yokku rek yëf yi du dem. E ceeb bi nga xam ne ñu ngi koy béy te Yàlla may ñu suñ suuf si nga xam ne président bi ngeen wurus la te wax na dëgg, lu nekk mën na fee ñor. Nañ boole mbayam ceeb mi ci yiñ doon bay te bu mu tax ñu bàyyi yiñ doon bay. Bu jëkk dugub ngay bay, bay tuuti gerte dem jaay ci tubaab bi, buñ ca gisee njëriñ ñu di ko topp ba gerte gi di dem ba agsi fii. Man bokk naa ci sëriñ yi nga xam ne bokk nañ ci ñu jiite mbay gerte ci jamono tubaab bi. Booba toolu gerte bu rëy boo xam ne tubaab yi dañuy ñëw di ko seet si, su ne du ci man rek ca Modou Moustapha Mbacké ca Bawol la. Léegi mbayam gerte mi dem na ba ñëpp dugg nañ ci. Def naa ku leen waxoon sax ne bu leen bay gerte yi dootuñ ko déglu, ndax gis nañ ci seen njëriñ te njëriñ a tax ñu di ko def. Kon nag moo tax mbayam gerte moom jaratu leen a jàngal, moo tax ñu bëgg leen jàngal mbay yeneen, ndax mboolem yi ñuy bay ci biti réew yëpp ñun ñu di ko lonki di ko jëriñoo fii, mën nañ ko bay ci suñu réew bu ñor. Ceeb bi wane na ci raw ceeb bi, ceeb ba ca Siin gënu ko rafet. Gis naa tool yi ceeb yi ca Saigon waaye gën nga rafet ceeb bi. Kon nag li tax ma def tool bi fii du manqué ceeb, dama bëgg rek mboolem ku fi teew rek bu dee na am toolu boppam, toolu ceebam, te bu mu bàyyi toolu gerteem, bu mu bàyyi toolu dugubam. E dimbalante gi itam ñu gën koo saxal,